Ñu doon ay ndaw, doon it ay jigéen yu am pas-pas ci wàllu googu lay ñu nekk foofu la ca Diamniadio. Gannaaw ba ñu leen tàggatee ci jumtukaay yu xarale yooyu le nga xamante ni mooy tax ñuy amal yooyu la ñaw, Mariama Diatta ak i naataangoom fas yéene taxaw takkute liggéey.
Actuellement liggéey bi dañoo nekk ci en phase de production, phase stage bi jeex na, ñoo ngi suñu début premier contrat. Dañuy produire Lacoste, pantalon jogging du genre, affaire yooyu noonu. Loolu lañ fi commencé di ko produire. Liggéey bi nag moo ngi dox à merveille.
Formation yi dañoo def 2 mois stage, ñu def ay test, ñu xool, après ñu tànn ñu après ñu signé, ñu def contrat 3 mois d'essayage. 3 mois si lañ nekk nii, fin janvier lay jeex, janvier lay jeex, voilà.
Fii dañuy ñëw lépp, dañuy ñëw ay costume, yëre traditionnel, diaspora, lépp la ñuy ñëw daal, waaw, dañuy def lépp, waaw.
Lii di wàllu dem geeg dikk gi nag doon lu yomb lool ak lii di wàllu restauration. Ñu sant nag initiative boobu le nga xamante ni kii di président Macky Sall jël na ko ngir amal ab lëkkaloo bi tax chômage bi wàññeeku bu baax fii ci sunu réew.
Amuñu problème transport ni problème añ ak yooyu noonu. Am nañ fontaine bi ñuy jox ndax bu sedd, dañuy indi fii chaque jour 8 heures, ñun ñëpp fii la ñuy fekk. Man poste Thiaroye 100 francs laay fay, majorité part ñi fi nekk yëpp 100 francs la ñuy fay, ñëw oto bi jël si leen, ku nekk dina lay fekk si fi nga nekk, aller ak retour. Man quel que soit alpha 18 heures et quart dina ma fekk sama kër. Macha Allah lañ ciy wax, di ci gërëm président de la République nag, parce que lii c'est une première fii au Sénégal pour entreprise bu mel nii. Fii ak décembre rek dinañ am 1000 employés. Loolu dañuy wax félicitation président Macky Sall, di féliciter tamit chinois yi, parce que lii ñu def fii nii mënoon nañ ko fee bañ a def, mais def nañ ko fi tamit, le président de la République mu appuyer leen ci, ñun ko nañ koy féliciter.